Tilangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Tilangari baay daam, waat naa ni lii daal.
Dafa mel ni que lu ñu fi dajale woon depuis suba ba tey, mën nañu wax ni wax bi frenkulaayu na, ndaxte CLD bi, nu ma koy waxoon ci njalbeen, moom mooy fondement bi. Ñun ñii, ñun ñooy njëkk a def CLD grand magal bi. Ci CLD boobu la ñuy organiser CDD, le préfet et le gouverneur aussi ci lay organiser après CRD jëm ba au niveau national avec le ministre de l'Intérieur. Donc lu ñu fi taataan tey ci at bi weesu ci màggal bi pour que mu gën a baax, taataan nañ ko ak comité d'organisation bi, taataan nañ ko ak service technique yi fi nekk yi ak yéen lépp. Fas yéene rek def màggal bi nga xamante ni bi daal, ñi ngi yaakaar ni daal am mbébét, Yàlla dina ci jàppale ba dina mën a yépp, dina mën a matale ba doomu aadama yi, jullit yi ñëw fi yépp, bépp taalibe murit ak bépp taalibe yeneen tarixa yi ñëw yi fi yépp, Yàlla def daal ñu def màggal bi nga xamee ne bi daal dina nekk màggal bu neex, bu am jàmm ak salaam, rahman ak rahim.
Dellu kon di leen nuyuwaat ci turu Serigne Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy coordonnateur comité d'organisation du Grand Magal, àndoon nag ñu seqal liggéey bi ci comité bi, ñëwoon ñu fekkee ci CLD bi nga xam ne mooy réunion bu njëkk bi ñuy daje te monsieur le sous-préfet di ko organiser. Ñuy profité ci occasion bi di ko wax, di ko dalal, di ko wax bismillah, fii sa kër la, fii sa dëkk la. Di la ñaanal tamit sunu boroom mission bi nga xam ne moom nga ñëw te mu tax la jóg andi la ci dëkk bi, nga am ci ay résultats yoo xam ne dana kawe sa njort. Di sant tamit monsieur le maire mi nga xam ne moo ñu dalal fii, di sant mbooleem chef de service yi nga xam ne ñoom lañ seqaloon liggéey bi ak mbooleem mbootaay yi nga xam ne nekk nañ fi. Réunion bi nag yàgg na, waaye kenn wanewut ak yàkkamti, ndax dañoo xam importance bi nga xam ne réunion bi am na ko. Ni ko monsieur le sous-préfet waxee, réunion bi mooy laltaayu beneen réunion boo xam ne dana am. Ba tax na jox nañ ko gëdd ji nga xam ne laaj na ko. Service yépp yi nga xam ne tamit jàpp nañ ne mbirum màggal gi yitteel na leen, daje nañ, weccoo nañ ay xalaat. Li ko tàmbalee ci sécurité, police, gendarmerie, sapeur pompier, ñoom ñëpp ku ci nekk wax na li mu liggéeyoon daaw ak li mu yéene, li mu ci yéenee dolli ren, ak jafe-jafe yoo xam ne amoon nañ ko, ñu waxtaan ko, waxtaane ko ngir jéem a trouver ay solution. Waa santé ak hygiène ñoom tamit wax nañ li nga xam ne moom lañ yéenee màggal ren. Naka noonu waa hydraulique ñoom tamit xam nañ ne màggal ak affluence bi muy am, nit ñi ni ñuy baree, lu gën a bari day am jafe-jafe ndox, waaye waxtaan nañ, xalaat nañ ne ñi nga xam ne mbirum ndox mi ñoo ko seq, buñ toogee ànd waxtaan, ay solution dana am. Waa Senelec ñoom tamit wax nañ seen niñ jàppe màggal, liggéey yi ñu fas yéene dolli ci liñ doon def, ba xamal nañ ñu sax ne am na note boo xam ne génn na, statut bu Touba, Senelec bu Touba nga xam ne dañ ko daa yàgg a jàmbat, ndax agence commerciale rek la woon. Nee nañ jàpp nañ ne ñu ngi ci yoonu Daal danañ changer statut boobu, mën naa nekk service bala moo yàgg. Loolu ñu ci rafet njort ba tey, jàpp ne su loolu amee, jafe-jafe yoo xam ne amoon na yu bari dana wàññeeku. Assainissement, ñoom tamit déglu nañ leen. Xam naa waa ONAS nag tey ñoom amuñ ku leen représenté, waaye jàpp nañ ne réunion yi di ñëw danañ dikk wax ñu ñoom tamit nu ñu jàpp liggéeyee. Waa UCG ñoom nekkoon nañ fi, jot nañ ñoo leeral. Yeneen service lu mel ne Sonatel, Eaux et Forêts, commerce, Ageroute, action sociale, AEMO ba ci presse, ñoom ñëpp ku ci nekk daal wax nga ñu yéene ji nga xam ne am nga ko ak feddali gi nga feddali sa laxasaay ngir màggal gii ñu jëm doon màggal goo xam ne dana réussir ci plan yëpp. Ngir bañ a gën a guddal, daanaka loolu rek moo doonoon wax ji. Xanaa ñuy dollee fàttali, ñu dollee sant. Mën naa nekk sax lii laa waroon njëkke, waaye ma mujjee ko. Modou Mbacké Fall mi nga xam ne moo nekkoon sous-préfet te Yàlla dogal ñu daan ànd ak moom liggéey bi, mu dem feneen di fa liggéey, di fa àggale liggéeyam, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci disponibilité ak yitteem joo xam ne yitte woon nañ ko màggal. Naka noonu tamit loola rek la ñuy séentu sax lu ëpp loo ci loolu monsieur Mansour Diallo mi nga xam ne moo ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi.
Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam, waat naa ni lii daal.